Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wassalaamu ala nibraasi alhuda bilqaasim Muhammad ibn Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma callimna kulla ma jahilna wa dakkirna kulla ma nasina. Allahuma iftax lana abwaaba xikmatik wanshur calayna xazaa'ina rahmatik ya zal jalaali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, waaye di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la, mu nekk bés boo xam ne maam Seex na Seex Saad bu Abihi ci la delloo ci boroomam. Mu tombeek 22 fan ci weeru koor. Ñuy faral di def ci cadre Nuuru Siraat, saa yu bés boobu ñëwee ñu dundalee ko waxtaan ci dundu maam Seex ne Seex Saad Bu, ndax dundam lépp njëriñ la. Comme que dundam lépp njëriñ la nag, chaque année rek, at bu ne ñu jël benn pàcc ci dundam def ci dars, comme niñ koy defee su Seex na Seex Saad Cheikh Abdou Qadir Jilaani gane àdduna, comme niñ koy defee ci dundu góor Yàlla yépp. Ci at wi weesu nag ñu ngi doon waxtaan ci dundu Seex na Seex Saad Bu ak yittewoo bi mu yittewoo xam-xam. Dundu Seex Saad Bu, maam Seex na Seex Saad Bu abi ak li mu yittewoo xam-xam, moom moo doon temu at bi paase. Waaye tey insha allahu taala dañoo jëloon benn xasiida ci xasiidaam yi, muy xasiida boo xam ne ay ndénkaane la yu mu bindoon di ko dénk Cheikh Turaat wuldu Abbas wuldu Cheikh Hadrami wuldu Cheikh Mouhamad Fadl. Mu nekk ndénkaane yoo xam ne mu ngi toll ci 129 bayt. Mu tënku ko ci limu latif, muy 100 bayt ak 29. Te ku nekk xam na ne 100 bayt ak 29 xejul ci benn bis, waaye ñu jël ci rekk ay bayt yu néew yiy wax ci teggin diggante jaam ak boroomam, waaye teggin diggante jaam ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak di teggin diggante jaam ak malaaka yi ko sunu borom booleel, ak teggin diggante jaam ak moroomam. Ñu jukkee ko ci xasida boobu nga xam ne 100 bayt la ak 29. Incha allahu su jamono yaatoo danañu fexe def ci waxtaan bu yaatu ci 100 bayt yooyu ak 29. Seex na Seex Saad bu ne wa haadihi aqsaamuhu saxiixa Fa xuz laha fa innaha malixa wa laazimi al adaba inna al adaba anhu laimul asli kullu qad aba wa huwa xislatun biha qablu zafar, afwan, qablu zafar kullu raisin saytuhu qad ishtahar wa huwa ala daalin min al aqsaami faxfaz laha ukrimta bil maraami. Seex na Seex Saad Bu ne teggin, ñeenti xeetu teggin moo am. Yow Cheikh Tourate, jël ko, ndax teggin la yoo xam ne am na solo lool te na nga taqook moom, ndax teggin mooy li nga xam ne fu waay yegg moo la fa yeggale. Teggin mooy li nga xam ne njiit gu ko amee sa jiite dina tegu ci yoon, waaye ku amee ay teggin foo bëgg a yegg mën nga faa yegg. Mu ne teggin nag ñeenti xeetu teggin moo am. Awwaluha al adabu maa mawlaaka li annahu bil fadli qad walaaka. Teggin bu njëkk bi mooy am teggin ak sa boroom, ndax sa boroom moo la defal ngëneel. Ngëneel gi mu la defal mooy mu def la nga di doomu aadama, mu def la nga nekk ku tedd. Borom bi nee na: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahu fi lbarri walbaxr wa razaqnaahu min altayibaati wa faddalnaahu ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Man maa teral doomu aadama, am defal ko possibilité mu mën a dox ci kaw suuf di fàggu ay wërsëgam, waaye ci géej gi mu mën see fàgg ay wërsëgam. Wa xamalnaahu fi lbarri wal bahr, waaye wa razaqnaahu ala wa faddalnaahu ala kathirin, ñu def ko mu nekk lu ku gën mimman xalaqnaa ci mboolem li ñu bind tafdila. Kon Yàlla kenn rek la bind pour boppam, muy ki mu bindee miim xadam dellu miim del mu di doomu aadam, waaye mboolem mbindeef yi Yàlla da leen bind pour mbindeef boobu muy Muhammad. Kon li Yàlla bind lépp da ko bind pour mbindeef. Garab yi pour mbindeef la, suuf si pour mbindeef la, asamaan si pour mbindeef la, lépp doomu aadama lay servir. Mu ne wa huwa an tulaazima al ibaada xatta takuuna yaa axi aada wa qaddimi niyata wal ixlaasa xatta tara min nafsika al xalaasa. Mu ne wa huwa moom teggin ak sa boroom, an tulaazima mooy ngay taqoo al ibaada di ko jaamu, xatta takuuna ba nga nekk yaa axi, jaamu googu mujjee nekk aada. Waaye jaamu doo xëy di ko def noonu rekk, waaye na nga jiital yéene ak ixlaas, na nga jiital yéene, na nga jiital sellal. Yonent bi nee na: innama al a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yépp mu ngi tënku ci yéene, ku nekk la nga yéene lool la la sunu borom di fay. Te xadis boobu li taxoon yonent bi wax ko, da ko waxoon ngir gàddaay gu amoon, nit ñépp di gàddaay ànd ak moom, waaye am na ñoo xam ne Yàlla dong taxul woon ñu doon gàddaay. Loola taxoon mu doon wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jëf jooy jëf nanga ci jiital yéene. Su yéene ji sellee nangul ñu nangul la, su yéene bi sellul deesu la nangul. Waaye it sellal mënuta ñàkk ci jëf, ndax wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Nee na sellal googu ak yéene gi dangay dem ba mujjee nekk nit ku sell, nit ku mucc ayib. Mu ne ko yow Seex Turaat, salli wa sum Anfiq li maalika al xalaal wa xassinil xuluqa jammilil maqaal. Del saxoo di julli bu mu la faat. Kon nag képp ku nekk taalibe xaadar, julli waroo ko kafe. Waaye sum, del saxoo di woor. Da ko adressé Cheikh Tourate rek, waaye képp kuy jullit ca nga bokk, waaye wabil axas koo xam ne nee nga taalibeem nga. Del saxoo di julli, del saxoo di woor, surtout koor boo xam ne farata lu mel ni shahr ramadanul barak. Waaye del dundale sa alal bi dagan, del wut alal bu dagan te di ko def fa nga ko war a def. Dundalal sa njaboot, dundalal say jegeñaale, dimbale si miskiinu Yàlla yi, jirim yi. Waaye na nga rafetal sa jikko, waaye sa wax it na nga ko rafetal. Xassinil xuluqa jammilil maqaal. Sa wax na rafet, sa jikko na rafet. Yonente mës naa wax ba wax lu mel noonu, benn saxaaba ne ko: ndax Yàlla dinañ jàppee kàddu yi ñuy wax, kàddu yi ñuy wax muy kàddu yi ñaaw, ndax Yàlla dinañ ko jàppee? Yonent bi ne ko: hal yukabbu naas fi naar illa xasaid alsinatihim. Ndax am na lu gën a mën a yóbbu nit safara lu dul ngóobitu làmmiñam? Kon doomu aadama la muy wax ci làmmiñam na ci bàyyi xel, ndax ëllëg sunu boroom dana ko fay, ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maam Seex ne Seex Saad bu ne Seex Turaat: wa kassiri sumta, wa kassiri sumta maa tafakkuri, waj'al fuaadaka min al gayri ari, wa laazimi al qur'aana wa amal bil kitaab, wa huwa alladi fihi al huda maa sawaab. Nee na Seex Turaat, del saxoo di woo noppi, del saxoo noppi. Noppi nag li mu si jub rek mooy noppi si loo xam ne du xay, mooy li nga xam ne war nga see mën a noppi. Ndax yonent bi la wax si benn xadis bu gàtt: man sakata najaa, ku noppi ci li nga war a noppi di nga mucc. Waaye doone ku noppi rek mucc, ndax am na yoo xam ne soo si noppee doo mucc. Yonent bi nee na: asaakitu anil xaqi cheytaanun axras, ki gis dëgg noppi ci seytaane bu muuma la. Kon du lépp lañu war a noppi. Seex na Seex Saad ne ko del saxoo di noppi ci lu jara noppi. Maa tafakkuri, bul noppi rek yem ci, waaye del méditer, del xalaat ci sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale tafakkuru saatin xayrun min ibadati sanna. Xalaat une heure de temps, xalaat benn waxtu moo gënal Yàlla jaamu at. Kon sumtu daa war a ànd ak tafakkur. Waj'al fuaadaka min al ghayri ari, na nga fexe sa xol bu ci kenn nekk ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Waj'al, na nga def fuaadaka ari, muy aja wéet, min al ghayri, ci keneen ku dul Yàlla. Kon Yàlla rek moo war a xej ci xob, xej ci xolu jaam. Waaw, moo tax soo gisee li ñu naan ku nekk seen xol, ñu naan diw, xamuñu la xew. Yàlla moo rek moo war a xej ci xolu jaam. Koy bëgg, bëgg ngir Yàlla, koy bañ, bañ ko ngir Yàlla. Kon Yàlla su jiitoo sa xol, koy bëgg danga koy bëgg ngir Yàlla, koy bañ danga koy bañ ngir Yàlla, koy mere danga koy mere ngir Yàlla, koy sant danga koy sant ngir Yàlla. Seex na Seex Saad bu ne ko deel saxoo di jàng alquran, waaye jàng bi rek doyul, jëfe ko. Wa laazimil qur'aana wa amal bil kitaab. Jàngal alquran te di ko jëfe. Jàng alquran te jëfe woo ko dafa mel ni jàng code de la route te appliqué woo ko. Waa ju jàng code de la route, loo ko laaj ci code de la route xam na ko, waaye saa yoo ko joxee oto muy saaraani di mbëkki ot nit ak garab. Dafa mel ne ku jàng alquran te jëfee ko. Kon jàng alquran baax na lool, waaye jëfe ko mu ëpp solo ci. Kon boole ñaar ya. Nga Seex na Seex Saad bu ne ko alquran wa huwa alladi fihi alhuda maa sawaab. Njub ci alquran la nekk, tegu ci yoon ci alquran la nekk. Te nag doomu aadama li muy wut fii mooy ci àdduna mooy tegu ci yoon. Ndax soo kàbbaaree di julli, soo nee allahu akbar, sooy jàng alquran, jàng fatiha, Tudd Yàlla, kañ ko, bàkk ko, mu ne la luy sa aajo, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fi. Arrahmaani rahim, Yàlla mi yore yërmande àdduna ak bu àllaaxira. Maaliki yawmi diin, ki nga xam ne mooy buuru bésu pénc. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow la ñuy jaamu, yow la ñuy sàkku ndimbal. Dafa mel ne mu ne la lu doon sa aajo, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim, maa ngi lay ñaan nga jubal ma, teg ma ci yoon bu jub bi. Kon loolu mooy aajoy jaam. Kon Seex na Seex Saad bu ne alquran njuba ngi ci, tegu ci yoon a ngi ci. Mu ne wa huwal huda yaa za zaka wal isma lil ulama wal awliya wal umma wa kullu man amila bil kitaabi fa zaaka qad kamula lissawaabi. Seex na Seex Saad bu ne alquran mooy njub. Yow mi nga xam ne yow ku yeewu nga, te mooy yow mi nga xam ne mucc nga, yow mi nga xam ne boroom xam-xam nga, yow mi nga xam ne góor Yàlla nga, yéen mboolem xeet bi xam leen ne alquran mooy njub. Wa kullu man amila bil kitaabi, ku jëfe alquran bi, fa zaaka qad kamula lis sawaabi, kooku mët na, tegu na ci yoon bu jub. Kon dénkaane yooyu moom la dénkaane diggante jaam ak boroomam, xam ne amul kenn ku mu war a jaamu, amul kenn ku mu war a yaakaar, amul kenn ku mu war a sàkku ndimbal ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ñaareelu teggin bi mu ne wasaani aqsaamu aadaabil qawmi axzuka bi sunnati kulla yawmi wa laazimi sunnata inna sunnata hiya al huda wal izz wa hiya al minna. Seex na Seex Saad bu ne ñaareelu teggin bi mooy nga tegginoo tegginu alqawm. Alqawm saa yiñ ko waxee rek mooy ahlu tasawuf. Koo gis mu neen day dund tasawuf te tegul tànkam ci alquran ak sunna, dundul tasawuf, leneen lay dund. Ndax daa bokk ci ponk tasawuf alquran ak sunna. Imaamul Junaydi nee na sunu mbir mii ñu ngi ko jëlee ci alquran ak sunna. Zikr alquran la, sumt alquran la, juu alquran la, sahar alquran la, noppi, xiif, tudd Yàlla lu bari, néewal say nelaw, yooyu yëpp alquran moo ko santaane. Kon ku ko jëfe, jëfewoo dara lu dul ndigalu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kuy àtte tasawuf nag, demal ci téere sufiyanke yi nga xool lan mooy tasawuf. Waaye nit ku jëf-jëfam, bul jàppee ne loolu moo di tasawuf, loolu wuute na ak tasawuf. Ku nekk sa tolluwaay ngay jëfe, waaye tasawuf moom fa mu nekkoon la nekk. Kon na nga jëfe tegginu alqawm, mooy ñooñ tasawuf. Dafa mel ne danga ko ne lan mooy tegginu ñooñ sufiyanke, mu ne mooy nga jàpp ci sunna bés bu nekk. Seex ne Seex Saad bu ne na nga taxoog sunna, ndax sunna mooy njub, mooy teddaange, mooy xéewal. Saaxibuha yukramu bil muraadi faxris ala sunnati yaa turaadi. Mu ne ki nga xam ne moo jàpp sunna, saaxibuha def na ko teral ci li mu bëgg, yegg ci boroomam la bëgg. Soo jàppee sa alquran ak sunna yegg sa boroom. Waaye xéral ci sunna yow turaad, moo tax mu ne ko yaa turaad yi, xéral ci sunna, jàppal ci sunna yow Cheikh Turaad. Wa kullu xayrin fa huwa fi ittibaa zil majdi wal izzi wa irtifaa fi muxkami alkitaabi qul in kuntum xadda ala sunnati laysa yaktumu. Nee na bépp yiw mu ngi nekk ci topp, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ki bëgg yiw, ci ki bëgg teddaange, ci ki bëgg yëkkatiku. Ndax nee na soo xoolee téere Yàlla bi dafa la ne in kuntum.
Tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Moom lay junj foofu fi muhkamil kitaabi qul in kuntum xadda ala sunnati laysa yaktumu. Alquran nee na su nekkee nekk ngeen di bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Yonent bi la Yàlla wax ne waxal say saxaaba, waxal jullit yi, waxal ñi la gëm, in kuntum tuhibbuna Allaha, su ngeen bëggee Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma, yuhbibkumullahu, Yàlla dina leen bëgg. Nee na loolu mu ngi ci alquran, laysa yaktumu, nëbbuwul. Lizaaka ahlu sunnati nabiyi humu rijaalu lmashhadi saniyi, man faaza faaza bittibaaci lmustafa wa man yaxid an zaaka nuuruhu xafi. Seex na Seex Saad bu nee na looloo tax ñooñ sunna ñooy rijaalul mashhad, mooy ñiy teewlu borom bi subhaanahu wa taala. Ku texe mu ngi texee ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku jeng wëlif topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leeram nëbbu na, leeram fay na. Wa sunnatu nabiyil istiqaama wa hiya lada fuxuulina alkaraama, li anna gayraha min alxawaariqi yuxsha bihi min makri kulli taariqi. Sax na sax saat bu dee na sunna yonent bi mooy istiqaama, mooy teg nit ci istiqaama, mooy siraatal mustaqim. Nee na nag istiqaama nag mooy tegu ci alquran ak sunna. La daa fuxuuli naa ci suñuy kilifa, ci suñuy kuuy, alkaraama mooy karaama. Kon daal dëgg-dëgg karaama du naaw ci jaww ji, du wax nit ki la mu reere, du dox ci biir géej gi, du def ay kéemaan, waaye dëgg-dëgg karaama daal mooy istiqaama. Seena Seex Saad nee na si ñun xaadir daal karaama daal mooy nga teg sa tànk ci alquran ak sunna. Wa sunnati nabiyil istiqaama wa hiya lada fuxuulina al karaama. Ndax damay wax ne su nekkoon kéemtaan rek moo tax ñu war a topp sëriñ, kon du nga topp sëriñ, da ngay topp waa ji nga xam ne moo defal téléphone, nga nekk fii, kee nekk Kédougou, ngeen di waxante te du ngeen gisante, te amul benn buum bu ñuy gis bu lëkkee seen diggante. Kon sëriñ lañ koy toppee mooy xam-xam ak jikko ju rafet, ak mu am xam-xam bu mu la mën a yóbboo ci sa borom. Yóbbu la sa borom mooy di la tarbiya, di la jàngal njub ba nga xam sunu borom dëgg-dëgg. Koo koy sëriñ, waaye du kuy defi kéemaan ak naa la biig ci guddi gis naa, demoon naa aras ak demoon naa kursi, loolu du dara. Fi muxkamil kitaabi man faaza faaza bittibaaci lmustafa man yaxid an zaaka nuuruhu xafi wa sunnatu nabil istiqaama wa hiya lada fuxuulina alkaraama li anna gayraha min alxawaariqi yuxsha bihi min makri kulli taariqi. Sax na Seex Saad bi nee na yeneen xarbaax yi nit ki di Yàlla di feeñal ci loxo jaam, loolu mën doomu aadama mën na ci jayoo ba pexem seytaane dugg ci moom, def kéemtaan, Yàlla bo feeñal ko sa loxo. Ndax nit ki su defee karaama du moom, Yàllaa ko feeñal ci loxoom. Su feyankee dañuy wax ne innal karaamaati xaydun li rijaali fala takun munkiran innal wasfa lillahi. Kéemtaan bu Yàlla feeñal ci loxo jaam, du jaam bi, Yàlla, comme ni muy feeñalee ci loxo yonente mu'jiza rek. Kon du yonente ba, Yàlla moo ko feeñal ci loxoom pour dëggal ne kii li mu nekk dëgg la. Waaye na mu koy defee ja, na mu koy defee noonu la seytaane di jayee ay partenaire am di feeñal seen loxo ay kéemtaan. Kon du ku def kéemtaan rek wàlliyu nga, waaye parfois nit mën na def kéemtaan fekk magicien la, fekk daa lëkkoo benn jinne. Kon waruñoo joggi ci loolu pour di topp jaam. Jaam nañ koy toppee mooy mu xam boroomam, tënku ci alquran ak sunna, nga topp ko mu jubal, teg la ci yoonu njub. Wa in tasala an sunnati nabii fa hiya rida an rabbihi al aliyi Wal ittikaalu abadan alayhi wa bazl nafsihi lima yurdihi. Seex na Seex Saad bu nee na suñ la laajee sunna yonent bi, mu ne sa la ngërëm nekk bu jóge ci borom bi, te it si ngay mën a sukkandikoo sa borom, yulli sa bakkan ngir wut ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. Wa adamu taqsiri fi l awamiri maa tabaacudi an zawajiri wa nusxi lil ibaadi wal ibada wal bazli lil amwali wal ifaada, li annahu laysa bi xubbin illa ma qad abaaxahu l ilahu jalla. Mu ne wa ak ñàkk gàttañ lu si topp digalu borom bi subhaanahu wa taala, ak sori mboolem loo xam ne sunu borom da ko tere, tabaudi an zawajiri, ak laaye biire jaamu Yàlla yi, ak tegu ci jaamu, ak joxe sa alal pour jëriñ jaamu Yàlla yi. Te it waa ji nga xam ne daa tegu ci sunna, laysa yuhibbu illa ma qad abaaxawul ilahu jalla. Ki tegu ci alquran ak sunna du bëgg lu dul def li sunu borom daganal ci moom, Yàlla mi nga xam ne ku màgg la. Kon ñaareelu léegi incha allah ñu dem ci ñetteelu tomb bi ak ñeenteel bi incha allah.